Modou Fall dafa yaradi ko, maanaam dafa xamadi, loolu mooy wax ji, maanaam dafa ñàkk xam boppam. Moom li muy naan ay ku amul 10 dërëm wala li ma mën a waat mooy tey ña ëpp TFM, ña fa ëpp Baye Assane Mesere salaire dañ leen wañ. Loolu man xam naa ko. Maanaam TFM tey ña nga xam ne buñ ne woon bàcc salaire u Baye Assane Mesere tey, xam naa buñ ko yëgoon danañ jommi. Saa Njoogu ma koy wax foofu, tabaski gi bi muy jub damaa toog, ñoom ñu am plateau, ñoom ñëpp ñu taxaw. Te loolu daan nga dégg gars yi waa TFM daan ko taxaw di wax, ñoom ñuy rëy rëylu naan ñoom ñooy mercato bi, xaw ma mercato bi, ñoom ñooy Real Madrid, ñoom ñooy nangam ak nangam ak nangam. Mais da ngay gis démb li leen li Baye Assane Mesere wax, xam nga wax kële nu mu tuddati, waaju réew jooju, muy réew sax daraja la, réew, xam nga réew bëgguma sax di ko taxé nit, parce que réew benn martaba la, maanaam muy réew bala koo nit kee def dafay am lu mu réewe, maanaam day am xam-xam lool. Ousmane Modou Fall amul xam-xam, maanaam réew maanaam da ngay rafet lool. Yaakaar naa bu ñu doon xool góor ñi gën a jantal bokk ci moom, dafa am mandarga moo xam ne sax xaj na ci jigéen ñi nga koy gën a gis, mooy li ñuy wax ay njuga. Njuga mooy li tubaab di wax poset, jekk na ci jigéen waaye jekkul ci góor. Te yëpp ay xeet la, ay yoo xam ne bëgguma kii ci bind bi, mais comme dafa taxaw di jaay li Abdoulaye doon wax naan gone bu réewee da nga koy nettali njongal, trois points de suspension. Loolu moo tax may wax li. Kon bari na yoo xam ne li tax ñu naan diw daa réew, maanaam dajalewu ko, loolu benn la. Moo tax gis nga nit ki beneen bi muy Pape Cheikh, ay agent TFM moom moo génn wax ne depuis sangam ak sangam sangam, am na ñeneen ñu wax nangam nangam, mu taxoon du Bouba Ndour li mu daawul def lu bari wala mu dem defi ko. Mais émission bi au lieu mu yem ci li mu war a yem, mais dafa wax ba laalaale maas mi nga xam ne ñi ci ñi nga xam ne maanaam ñi daan nekk ci ombre bi la, mooy ñoo xam ne ci production, mooy ñi nga xam ne caméraman, cadreur ak xeet yu demee noonu, ñooñu du ñuy feeñ. Mais dañ leen wax seen wax démb tax na, wala waxu Modou Fall tax na mu génn démb, maanaam wax ko boppam. Kon génnam bi yaakaar naa baaxul ci TFM. Beneen bi mooy ni ko ñoom Pa Assane jàngate, loolu mooy dëgg, mooy Baye Assane ñoom ni ñu jàngate affaire bi mooy moom rek mooy mbir mi. Parce que da ngay gis ne ay nit yoo xam ne dañuy taxaw di wax seen xalaat ci penc bi, loolu laay faral di wax. Démb rek maa ngi koy wax sama jenn waay jooj, mën naa sax tudd turam fan yële. Bon, dama def benn sortie ci Touba te dama ko kiiwu ma ko de, bu ngeen demee ci émission bi waxuma ko dara, dama ne sax boobu dama doon wax ci kaaw sëñ Cheikh Thioro, daal di ne mere sëñ Cheikh Thioro, ànd ak ànduma ak Cheikh Thioro li mu wax wala nangam, wax naa ci la ma ci wax, mais dama ne mais nag bu may ŋàññee li mu wax ma ñàkk ci d'accord, jàmbaaram dama koy souligner. Ma ne ñiy taxaw di wax Cheikh Thioro naan leen naan dañ koy woo jotuñ ko wala nangam nangam, ma ne loolu day wane ne mi ngi ci li ko war. Lu tax mooy man saa yu ma ko wooyee dama leen laaj ne leen est-ce que Cheikh Thioro mi ngi défendre département bi mu nekk, est-ce que mi ngi défendre même sax Sénégal, mi ngi défendre société bi ci assemblée? Ñu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag ku ko doon woo di ko jot saa su nekk da ngay xam ne defut liggéeyam. Député 15e législature bi bëgguma ko rek yamale ci waa Pastef, mais rawatina waa Pastef ak ñenn ci opposition bi laay wax, mais waa Pastef yi ñaata immunité parlementaire, ñaata mise en accusation, ñaata mise en accusation ak ñaata liggéey travaux la député yi di nekk, te loolu ñu ngi koy def. Beneen bi mooy nañ leen xool ensemble, gis leen en œuvre li ñuy def. Kon problème bi mooy képp koo xam ne da ngaa déggoon am ay jafe-jafe ci biir dëkk bi Touba wala feneen, bu baax mën nga ŋàññee Cheikh Thioro loolu, mais en tant que militant fii ñun dañu yor parti boo xam ne dafa exceptionnel, dañu am benn nit boo xam ne ñun moom lañ jël. Da nga gis ay nit dem teg benn parti ñëw ne ko yaa ñu ci doy, moom mu daal di nangu ne mën naa jiite parti bi. Mu ko jiitee ba léegi gisuñ mu def ci benn gàcce bu ci am, mais ay ndam rek moo ci am, macha Allah, ba fii ñu Ousmane Sonko yëg. Loolu jural ko mu nekk ak ndanjaama, maanaam ab star ci Sénégal, nekk star planétaire même. Tey fi nga mënoon a yow, ñun liñ soxla woon ci état ku ko jox visibilité mooy di jamono Macky Sall mën a jàkkaarloog Obama pour gën a ràññeeku, mu mën a indi Youssou Ndour wala nangam. Tey bu Ousmane, tey bu président Diomaye toogee.
Lu mel noonu Ousmane Sonko daf koy joué, day mën a nekkam Wally Seck, day mën a nekkam Sadio Mané, day mën a nekkam Youssou Ndour. Loolu Yàlla dogal. Loolu yëpp bu ñu ko amee nag, loolu daf ñu may liggéey bi dafay am solo tey. Tey lu nit ñi mer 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 campagne bu Sonko ñëwee wax ak ñoom, parce que affaire yi nekkul ne waa Touba tey dëgg la Cheikh Thioro ko am maqaama la wala nangam nangam, dëgg la El Malick wala ñangam nangam, waaye nit ñi Sonko la ñu amal affaire, parce que ñun ñoo jël benn produit di ko jaay, kooku it di jaay boppam, di def li mu war a def yëpp ba fës ba sénégalais mu saf Sénégal. Démb maa ngi déglu sa kii di ko wax, sëñ Mansour Cissé, xaw ma Cheikh Ousmane Touré, mu naan waaw sëñ Mansour, mu naan Macky dafa am sens wër Sénégal, waaye Sonko bi mu kiyee fi turam yegg nangam. Man ma ne ko da ngaa waroon a yegg rek ci ne Sénégal ko wër far. Loolu boo ko amee, kon ñun bu ñu amee ay député ñu mer wala keneen ak keneen wala ñu def lu dul yoon wala nangam nangam, nañ leen ko wax yem ca, mais pas kooku waruñu mer rek merloo ba tax ñu naan dañuy génn ci parti yi wala di menacer wala may wax joxe exemple foofu daal ne Cheikh Thioro mere Cheikh Thioro warta tax Saa Wolof di tëb ne day génn ci parti wala ke ku ko ci def da nga réccu, parce que loo mën a wax mooy ci kanam tuuti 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 maa leen ko wax, d'ici 2 ans Sénégal dana gën a soppeeku, gën a mi ngi soppeeku sax, mais ba njëkk. Kon ku ci génn it yow yaa koy def bu boobaa, parce que boo génnee lu mat say téeméeri téeméeri morom dañuy mujj ñëw. Foofu laa doon waxee, ma ne nag benn Saa Wolof bu génn wala Diouf Lambaye bu génn, waa ji daal di mer, nee na Diouf nee na dañ koo daggal benn coupure, kum neex sax nga dem ci IYAT TV laa ko defee, mu daal may woo di menacer. Xam nga ni nit ñi di def yenn saa yi rek toog ci biir mbooloo pour wane ne jot benn affaire, woo nit, waaw woo naa ko bi ma ko kiyee, comme par exemple woo nit ki yuuxu ko ak yooyu quoi, bu ko defee ñëw daal ne daal na ñëw ñi nga toogal. Man loolu dama ko comprendre ci nit ñi, moo tax parfois su ma nit defee yu mel noonu ci laa dàq riposté. Ma ne ko nag da ngay def ndànk. Mu ne ma ah, ma ne ko da ngay def ndànk. Mu ne ma ne ko defal ndànk ma expliqué. Mu ne doo sele maa ko coupé, parce que au moins bu ma wooyee it man maa ko jël. Bi ma ko coupé après ma toog envoyé ko audio boo xam ne la ma ko ci wax dégg na ko. Après ci laay wax ne Sénégal dafa mel ni nit ñi dañuy sañ a wax seen xalaat. Man Saa Wolof damay sañ a taxaw wax sama xalaat ci ku nekk, mais nit ñi une fois nga wax ci ñoom, te pourtant dañoo wax ŋàññi wala nangam nag, une fois nga wax ci ñoom rek ay bëgg doon wuri sarax. Ma ne nag Sénégal ban nëga ni ñi fi démocrate dañ leen di wàññi, ñaar daal laa ko nangul, te kenn ki dem na. Waa séeréer yi duñ wax ndànk, sama kii bi ma kii damay dagg foq seen musóor yóbbul ko sama yaay de baax na. Waa yaa ngi dégg ci noonu ma ne ba tey Sénégal yi ma namul seen démocratie kenn la, muy Sidi ndem si Yàlla Sidi Lamine ak kii nu mu tuddati Abdoulaye Wade, parce que mën nañoo songe mais dañuy nangu ku leen song. Nit ñi nañu wàccee. Bu ma ko gisee ci keneen nag wax, pour l'instant démocrate nag laa wax, foofu laay wax. Kon moo tax foofu dama ci ñëw taxaw di souligner parce que nit ñi delloo si seen xel. Moo tax jamono bi li ma delluwaat ci li TFM di wax, da ngay xam ne jamono bi seen tamit muy c'est la bonne guerre, mais nit ñi ñoo war a am fulla di leen kii. Mais ñoom saa yu benn xat-xat amee ak lu mu doy waar bu dajee teeg ñoom seen jëf yoo xam ne mën na leen exposé rek wala mën nañu wax au lieu ñu kii dañuy wër affaire, mais dañuy wër ñeneen ñoo xam ne moo tax jëm Malal Taala fa la jàppanteeg paa bi di tooñanteeg moom, ba naan ko non sa montre beeg kii naan ko sa ko kii naan damaa lii ak jëf ñàkk fayda yoo xam ne débat boo xam ne dafa mujj ñàkk xorom. Mais Sopiña wax fa loo xam ne nee na Ousmane Sonko moo republier woon bu commissaire Sadio comme moom mi doon wax nangam nangam, président Sénégal ñëpp lañ war a aar nangam nangam. Mais Sophie, yow Sophie, yow ñëpp lañu aar. Yow bu ma la taxoon fii wax la offensé la tey, bu subaa sañ nga dem ci yoon da ngay porter plainte. Man maa ngi nii am na ku tooñ wolof yi, maa ngi nii sama nu mu tuddati ki barki démb laa mujj dig, yaakaar naa mooy kii bi ñu lay jox sama avocat maître kii nu mu tuddati maître Moussa Sarr, muy ku am solo, moom lañ jël comme avocat avec Bari Thérèse Diédhiou dem na ba dugal ko ci fait au niveau de procureur ba soit transmis bi maa ngi ko jot nii, mi ngi sama WhatsApp, xam naa d'ici nangam ak nangam ak yooyu. Kon Sobiña, kon askan wi ñëpp la fi yoon nekkal. Léegi nag président nag dañu ko def nga xam ne moom buñ ko tooñee du jar moom muy dem di porter plainte, loolu moom lañ ko defal. Man léegi d'accord naa ci ñeneen ñi nga xam ne à part président, tey mën naa jël ku mel ni Ousmane Sonko.
Tey ñu demoon ba nga xam ne mbir mi daf ko sax ëmbaale woon, bu doon wala préfet bi, nga xam ne préfet bi boo ko tooñoon tey, procureur mën naa autosaisir ba ci ku mën a nekk, ba ci premier ministre, ba ci nangam. Man yooyu man dama d'accord ci ñu waxtaan ci ñu dindi ko, parce que dama jàpp ne pool d'avocat bu Ousmane Sonko ñoom ñoo war a mériter seen salaire. Ousmane Sonko dafa am yaay, ami doom, ami jabar, bu loo ko wax dafay naqari ñooñu, mais dafa am pool d'avocat. Avocat yooyu nag ñoom ñoo war a taxaw di défendre image am. Li nga xam ne tey moom la procureur doon defal leen, ñoom duñ xaar, nañ mériter seen salaire. Man moo tax bu nit dee wax Ousmane Sonko dara, pour parfois mu mën naa la bàyyi bu dee débat bi nii mënoo yàq sama débat pour loolu, parce que dama jàpp ne am na ay avocat yu gën a mat avocat. Kon ñooñu ñoom ñoo war a jéem a essayer di mériter seen salaire. Loolu benn la. Mais arrivé jusqu'à naan bañ fa waxee li, bañ fa waxee li wala nangam, yéen da ngeen a bëgg réew mi ne fi. Dégg naa baatu gu ñaaf bi soppi ñaa wax kee daal ne mooy yaafus, gën naa dem loolu. Dañ koy taxé ku nekk. Boo demee ci synonyme, loolu dana ci am, muy mën nga ko jëlee van nu-pieds, mën nga ko jëlee ku ñuy xasee caga, dañ ko koy xase, ku koo xam ne xamul tus wala kaana yëg sa bopp fuuy. Boo dem xeetu jikko yi gën a ñaaw tey mën nañ ko xasee nit. Maa ngi gis muy baatu yaafuus, waaw, yaafuus, yambar wala kaana, yooyu yëpp yoo ci mën a wax da ngay koy fekk foofu. Baat bi comme li ngeen doon wax démb, nee ngeen démb, waaw Elmat dooma may ma yeggale sama lii. Voilà, baat bi démb man fan yële lu mat 4 fan am na koo xam ne daf ma ko yéene, daf ma ko yónnee. Bi ma ko yónnee ñoom dañoo jàppoon ne baat bi baatu wolof la, comme nga ne xam ne ñi ko xam bariwut effectivement, ni ko Bouba Ndour waxee, loolu dëgg la. Bi ma ko wanee man ma yónnee ko ci sama benn góor, parce que man tamit baatu wolof laa ko tegoon, moom mu ne xamu ko, muy Alaaji Baye Ousmane. Ma dugg ko dugal suñ kippaangu ki wolof wax ak xamle, muy wax wolof ak xamle. Foofu ñun sens bi ñu am mooy dañu am ay professeur agrégé, ay professeur d'université yoo xam ne dañuy ñëw di jàng wolof foofu, ñun ñu di leen jàngal. Ñooñu nag sens bi ñu am ci ñoom mooy dañuy jàng si, waaye seen xam-xam dañ ko fay yokk, dañ ko fay kii, seen xam-xam dañ ko fay wàcce.